Nit ñi tuumaal nitu Yàlla ak fexel nitu Yàlla mooy seen àgguwaay ci gor soo xam ne xawa sarafa diini min haysu intisaabuhu li Fatimata Zahra bint Muhammad ma sarafil ilmi min haysu kashfu anil haamidatil hujbi fi kulli maqsad. Set na ci deret, set na ci leer, set na ci xam-xam, yor cër bu kenn dul seddoo, te dara waral lu ko nag lu dul ñaar yii.
Ñaar yi ñooy yan?
Noonu bu pexem dul jeex ak wujj bu xolam dul feex. Waa mbokk, lii ba kañ? Waa lii ba kañ? Waa lii ba kañ?
Wallaay ndeysaan. Waa mbokk, li ngay jooy doo ci am solution ba mukk. Ci jamono Yonent bi la commencé. Keroog bi mu demee Taif, wàcc ci baayam ji Abu Lahab, ba ni mu duggee bàmmeel musul am jàmm. Nga wàcc ci Seydina Cheikh, nga wàcc ci Muhammadul Ghali ak ci borom bàcca garab ki Serigne Cheikh waxoon ni haza min Allahi tajri hawlahu al-usru yaa asbaha annaas bil faaruq yaa Umaru. Nga wàcc ci Maodo, keroog bañ ko génnee Ndar, génnee ko ci jàkka ja te teguwul fenn. Bul fàtte borom Ndar ki ni woon innani xad kuntu min ahli ndari wa maskani biha la daari andari. Ki Serigne Cheikh waxoon ni fi Serigne Babacar jaar, ku fa jaar taq ban. Waa kon kuy mucc?
Kenn muccul, Yàlla sun borom sax muccul.
Wallaay ndeysaan. Ba ci moom sax Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, doomu astukan ji nga xam ni lu ne dégg na ko ci réew mi, lenn rek la déggul, Cheikh Tidiane am na doom. Ba tax na mbokk sama ku doonu gëléemi tukkal doonu ngaax ya.
Wallaay ndeysaan, kenn muccul. Te Maodo moom nga tudd sax, keroog bañ ko génnewee Ndar jaxase koog boroom kër ga, Maodo ñaan ko ba guddi ndax sutura, mu ni ko xaju fi. Maodo ñaan ko ba kër gi sedd, mu ni ko xaju fi. Lu Maodo wax mu ni ko xaju fi. Ca la Maodo dajale ay bagaasam def ko ñaari ëmb, bu mag ba di téere ya, bu ndaw ba di yére ya, te ñaar yooyu rek la am. Sa la xàccoo woo yonent bi ni ko alaa ya rasulallah kulli wa jumlati fa inni fi hadha zamani garibu. Maodo bu dem banaan yonent bi wàllu ma, ndax tumuraange naa torop, nguur def na ma faas, dafa mi tam wan na ma ginnaaw, ma tumuraange si biir, tumuraange si biti, te desuma kenn ku dul Yàlla.
أعاني حرارات الفؤاد لتنتفي وقد زاد من ضيق الزمان لهيب. Suñu maam Maodo ngi naan maa ngi saxoo tàkki tàkki xol ngir xataayu jamono bi di fës, su may war sax ngir lu ko fay mel ni tàkk-tàkk ga dafay gën di wéy.
ولولا تمني الموت من فيك منوه تمنيته إني إليك أتوب. Maodo bu dem ba faatu gënal ko dund, bu dem ba jéggi fi yonent bi di ñaan wàllu sa boroomam, Budda min shakwa ila Allahi kurbati, fama liya gayra Allahi jaabiru kasrati.
Zamanu naasin fi imaatati sunnatin tamaalaw wa bassul ilmi fiihi huyubu. Jamono joo xam ni nekkewu lu dul rey sunna, te boo jugee di leen xamal ñu teg la finna. Daawa hiya al ilmu al muakkadu hindahum wa muntasibun lil xayri fa huwa lahuubu. Te kuy woote xam-xam ak yar nit ba mu mat Yàlla njaboot, ñu jàppee la fokat.
Taqaadu turxin wal jidaalu xadiisuhum kama qaala Zarruqun jazaahu mujibu. Zamaanun baka min qablihi kubarauna Junaydun kazal jiili fa huqqa naxiibu. Maodo jooy na jamono te njëkkeewu ko, te ku musa toog ci nuqtatu tawxiid bis ñëw na nga jooy ko. Imaamul Junaydu jooy na ko, Seex Abdu Xaadir Jaylaani jooy na ko. Kon ista jaadu su ñun ñu jooy ko, ndax jamono jii gën a lënt ay tariqa mooy seen waxtaan, te tiitaroo sa kilifa sagal ko moo ko gën. Wa qad farraqu diina nabiyi safihina ka an lam yaji nayun li zaaka ajibu. Wa qad jaxalu lxilma almukarrama xaajiban fa qultu xanil jahli lqabihi xajibu. Maodo jooy na nitu jamono dem ba jël xam-xam di ko weccoog lëndëm, te ku jaay leer jëndee ko lëndëm bis dina ñëw nga rëcc ko. Moom la maam borom Tuuba doon wax ni laa tastari dunya bi uxra ya fata man baaxa nuuran bi duja fa sa yandamu.
Wa kam baatinin yawma alqiyaamati baatilu iza lam yuwaafix ma ataahu habibu. Bari na kuy woote baatin ci biiru biir, te bu ëllëgee des na xam ni loolu du mbir. Bu fekkul mu dëppoo ak mbir mi fi gën bawoo ca yonen moom ma ñi cër. Fa inni ra'aytu albiida wassuuda kulluhum tadaaw li tarki lilmi zaaka muxiibu. Wa hum yansibuuna annaasihiina li zaahirin tawaarusuhum zaaka alkalaama ratiibu. Li fi yàq ba tax mag ñépp xëy takku farlu ngir di wut lu ko far ci jamono joo xam ni ñépp bàyyi nañ xam-xam ngir na sax kuy laabiire sax xeeb nañ la wax lu ñagas. Wa maa yatasanna gayru zil ilmi haabida wala xarwa fi inkaari zaaka kazuubu. Wala taxtarir binnaahiqiina fa mayzan wa ma kullu man yarmi sihaama musiibu. Te aji réer mënul doon jaam bi ragal, kéemtaan newul ci weddik aji nar. Moytul ma coowkat yi ñoom buñ la nax, bul def ku wax nga foog ni mooy li wér. Du fitt sax saa yu tiiree jam, moytul ma yow te takkul ba dëgër.
Alaa yaa bani haza zamaanu daxawtukum li ihyaai diini bil ulumi ajibu. Ajibu daahiya almawla ajibu fa inna Allaha xaaliqukum yujibu. Yujibu ida daxawtum aw sakawtum samihun yustajabu wa yastajibu. Ey yéen ndawi jamono, déglu leen maam mi ngi dénkee sëtam, te mag nag du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla. Maam nee na nañu wuti xam-xam ba am si lu doy, ndax mooy sa ngànnaay fii te mooy wéeruwaay bi gën.
Ngeen jëf mbokk yi, wax bi set na te tegu na ci xam-xam. Waaye yéen, fu ngeen jàngee lii?
Xanaa Sëriñ Moustapha. Xanaa Sëriñ Moustapha.
Waa mbokk, Serigne Moustapha, tur boobu yéeme na torop. Est-ce que mën naa xam kooku mooy kan?
Mooy ki yar mag ñi, jàngal ndaw ñi, bañ mat Yàlla njaboot. Moo tax ma ni ko: kamaalimin zahidin, kamaalimin warain, kam saalikin waasilin, lawlaaka ma kaana. Sëriñ Moustapha, kam tansurul ilma, kam taqru duyuufa, wa kam turdil ilaha, wa kam asqatta shaytaana. Si Malik, kam silta, kam izta, kam basarta, kam wala kam, kam kam wa kam summa kam arsatta xayraana. Jaaraama Sëriñ Moustapha.
Jaaraama Serigne Moustapha Sy. Jaaraama Serigne Moustapha Sy. Serigne Moustapha Sy, sagal nga sa maam Alxaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu, sagal nga sa maam Cheikh Al Khalifa Abou Bakrin Sy. Serigne Moustapha Sy, sa maam moo la waxoon xasiir kañ nga may demal tool. Waa mbokk, ma laaj leen ndax Serigne Moustapha Sy demal na maamum tool?
Waaw.
Waaye tamit sagal na waajuram ba, soppeem ba, wasilaam ba, léppam. Moom mi la waxoon sagal na waajuram ba, soppeem ba, a Seex Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Moom mi la waxoon Moustapha, bis buñ la naree sacrifié ma joxe sama bakkan. Jaaraama Sëriñ Moustapha Sy.
Wallaay ndeysaan, innal hawaamida fiina milaabu subyaani. Yal na Yàlla sàmm Serigne Moustapha, yal na Yàlla sàmm Serigne Moustapha. Nit moo lay wedd, waaye jamono du la wedd. Moo tax fal asru asruka in amarta fala yura illa mutian bukratan wa asila. Tawallahi walaw taraku xuta laylan la naama. Te maam Seex moo la waxoon ca Saint-Louis ni la sagal nga ma, yal na la Yàlla sagal, siggil nga ma, yal na la Yàlla siggil. Moo tax ma ni la soo woote woon bisu jihaad, billaahi keroog ma jaay fa ruux tafaa bu yaay Sofiyatu dem. Billaahi maa ngi yokku ñaan si Maalik. Xas na la gëm ba pare, Yàlla bu ñu gëm keneen. Xas na la sopp ba pare, Yàlla boo ñu rëcc. Amin ya rabbal alamin. Amina amina. La arda bi wahidatin hatta udifa ilayha alfa amin. Amina amina, astajib du'aana wala tuhayib sayidi rajaana.
ألا
يا رسول الله
قل لي وجملتي
فيك من هو تمنيته إني إليك أتوب.
زمان أناس في إماتة سنات تمالوا وبثوا العلم فيه عيوب. دعا وهي العلم المؤكد عندهم ومنتسب للغير فهو لا موب. تفاضل طرق والجدال حديثهم كما قال زروق جزاء مجيب. زمان بكى من قبله كبراؤنا جنيد كذا الجيلي ففوق ناحيب. وقد فرقوا دين النبي شفيعنا كأن لم يجد نهي لذاك عجيب. وقد جعلوا العلم المكرم حاجبا فقلت عن الجهل القبيح حاجب. وكم باطن يوم القيامة باطل إذا لم يوافقنا أتاه حاجب. ألا يا رسول الله كلي وجملتي فإني في هذا الزمان غريب.
ألا يا رسول الله كلي وجملتي